Du ma jël nangam parce que loolu man liggéeyu ma ko. Bu ko defee ma ne ko bàyyi ma dem fayee ko ci ko lekk ko. Comme yow da ngay bañ lekk. Mu ne ma yéen bu yeeg ay yow mère yaag ay sot sabara, ah, bu ngeen moytu bu ngeen dee safara ngeen jëm. Ma ne ko waa nan dem ba yow, waaw yow nan dem, am benn problème, nan dem rek. Ñun man ak ay sot mën nanoo dem, yow toogal, yow Yàlla ngay wut, ñun am nan ba pare, am benn problème. Wallaahi wal kitaabi. Te loolu waaw, loolu man mënuma ko nattable. Man xam naa ni bugguma ko wax parce que actuellement fi mu toll ci Sénégalais yi la, mais damay jàpp ni man ku mu bëgg laa. Waaw, moo bëgg. Waaw, man moom man xam naa ni giñ naa ko ci Cheikh Abdou Lahat ma yaakaar te li may wax teg ko, moom ku ma bëgg la, ma delloo ko ko nag respectivement, parce que lu tax waa metti woon na trop te soutien jafewul, jafe woon na, mais ma am yàqin ni li ñuy def Yàlla rek moo tax ñu koy def, te doom la, te ku ko juróon boot ko, te tey feeñ na Sénégal yépp ko bootal seen bopp. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku am yërmande ci doomu aadama. Ousmane Sonko bu ma ko mosaan ni sama bopp day metti sax, dina daw ñëw ni ma xaaral ma ñëw seet si la, wallaay balaa ëllëg nga may fekk assemblée di waxas. Nit la koo xamante ni ku mën nitam la. Gis nga ñii ko topp du leen rusloo mukk ci àdduna. Gis nga ministre am yi démissionné topp ko ak directeur am yi démissionné topp ko, billaahi jàpp ñu ci concol golo guy daw.
Division bi transition la sax dañuy def biir Pastef, ñii des ak Sonko comme ni nga ko waxee, ñii ànd ak Jomaay ba biir Touba.
Waa xam nga loolu moom dama lay wax, man jaay naa carte barki dem, yàggul dara. Gis nga ay militants yoo moomal sa bopp, nga xam ne boo leen nee bërët jóg leen ñu ànd ak man dem, loolu yombul de. Loolu c'est du grand travail, c'est du travail de terrain. Gis nga fii responsable quartier Pastef boo fi gis mu mobiliser, il mobilise les militants de Ousmane Sonko, il ne mobilise pas ses militants. Dégg nga mu baax, est-ce que?
Ñu dem du def effet.
Dama la ne fii laa wax section, waxuma Touba sax, Sénégal diaspora, amul responsable bu la fi taxaw ne la je mobilise qui peut mourir pour moi. Il mobilise les gens qui peuvent mourir pour Ousmane Sonko. Donc que tu pars, que tu restes, ça ne fait ni chaud ni froid. L'homme que tout le monde suit, c'est Ousmane Sonko. Da ngay gis man musuma topp sax ci cortège di daw, dama doon reetaan sama bopp, dama di ko woon man dama laa démystifier, man du ma la gis ba ñëw nuyu la wala may daw. Barki dem Pikine daw naa topp ci cortège am, tayuma ko, damaa daw ba ñëw mu ne ma yow hee looy daw, seen naa la ngeen looy daw, yow maire bu toll ni yow di daw. Bu kenn ci kanamu Pape Diarra bi ma ne ko dama doon bañ, dama la doon am lu ma doon fàttali rek. Mu ne ma gis nga fii ni mu mel, balaa mu ne ma demal demal ci oto dugg bala ñu laa gaañ. Maanaam Yàlla seede na ko nit ñi ni ñu ko bëggee. Te Touba gii ma dëkk day gis naa fi loo xamante ne man musuma ko gis. Nit ñi
seen kaw ñu ngi liggéey de.
Waaw, mais xam nga Yàlla du may nangu, Yàlla rek a dul maye di nangu. Gis nga bu doon lii la, Macky Sall ne partira pas en 2024. Ça, je te le dis tout de suite. Je n'ai jamais été avec Macky Sall, je ne l'ai jamais supporté. Et d'ailleurs, j'ai abandonné et laissé le PDS parce que le PDS dafa dem ànd ji ak parti APR, ma bàyyi. Waaw, que j'ai combattu pendant 12 ans. Su doon loolu la ma def ko bu yàgg. Su doon ànd ak Macky Sall, j'avais toutes les opportunités pour am li ma bëgg ci Macky Sall, mais dama bàyyi ne leen man du ma ànd ak moom parce que ku mu tëj man du ma ànd ak moom. Donc jàpp naa ni ci sama gis-gis Touba gi 2027 ngeen di xam ni alal jëndul kenn, alal jëndul ngor, dara jëndul ngor. Te nit ñi yéene ji ñu amoon ci Ousmane Sonko ba tax ñu teg le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko réew mi, yéene jooju tey la gën a wér ci doomu aadama yi te dafa yokk. Man qualité wu nit ñi may gis ñuy dugg, qualité wu nit yi may gis ñuy rejoindre le parti tey comme tey, des intellectuels de haut niveau, des gens responsables, des universitaires, Ah, médecin, technicien, nangam, ñooñu may gis, ingénieur, ñuy ñëw di rejoindre le parti.
Quelque part dañ xaw a nemmeeku tuuti, da ngeen xaw a mel ni, entre guillemets, ñu xaw a sous-estimer seen adversaire Diomaye yi.
Diomaye n'est pas un adversaire. Non, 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 Diomaye n'est pas un adversaire. Ça, c'est pas Diomaye. Ça, c'est Mimi Touré, les Abdourahmane Diouf qui sont en train de faire le travail rek. Mais xam nga, ça, c'est pas Diomaye.
Diomaye, c'est pas lui.
Diomaye, c'est le fils de Ousmane Sonko. Maa la ko wax, man Mame Diarra Fam.
Diomaye mooy Sonko, loolu kenn waxatu ko de.
Non, waxuma kenn du wax Diomaye mooy Sonko. Loolu moom man sax waxuma, musuma ko wax. D'ailleurs man musuma ko wax. Waaw, mais man dama ne Diomaye doomu Ousmane Sonko la. Maanaam lu jinne màgget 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 dese rajo bu jëmmal gu ne. Dégg nga li ma la wax? En politique, Diomaye ne peut jamais surpasser Ousmane Sonko. Lii maa la ko wax, man Mame Diarra, parce que man nag du ma intellectuel politologue de, mais politologue li Ousmane, li Ablaye Wade daan wax naan, le président may sami ci ngéngéy, li mu daan wax naan cadre politique dafa am. Man cadre politique laa. Man bu ma la nee bàyyil, boo bàyyiwul, mën naa laa may lu ne. Buñ dawalee 10 weer nga gis li ma la wax. Loolu maa la ko wax man. Waaw, man damaa mës ni nguur kenn du ko dénkaane. Man sax wax loolu la. Nguur moom, borom a koy teel boppam. On ne peut pas faire mieux que ceux qui sont sous la sous-région. Le cas Barrow est là, hein. En politique, il faut être très réfléchi avant de faire des choix. Mais nag kaay ma wax la, Ousmane Sonko est waaw, moo tax ma wax la ko. Mais xam nga, contexte la rek. Mais quand même yooyu dafay baax di xalaat parfois. Mais gis nga fougue politique yi nga xamante ne moom la nit ñi am léegi, moo tax ñu bëri dañuy war di jege ku mel ni le président Ablaye Wade. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Amatul at yi pour nit di toog di wax ak moom, mais dafay toog di réfléchir ci yenn situation yi avant mu koy jël, parce que dafa baax daal. Mais Yàlla dese na reer bu dul gejj chaque fois, te cëru Yàlla rek lañ dul jël. Gis nga, cër bii du woon cëru président Ousmane Sonko. Bu du woon le président Bassirou Diomaye Faye tamit, keneen lay doon, waaye du woon cëru président Ousmane Sonko. Mais bis bu cëram ñëwee, bu ko Yàlla di jox, bu koy jox ci palaatu or bu ñu xoobee or la koy teg, jox ko mu yomb lool. Danaan lii damaa defe ni sax lii du yëfu Yàlla moo mel noonu. Gis nga, man damay wax ni sama cër kenn mënu koo jël. Man sama cër, man li ma moom, Yàlla jox ma ko, kenn mënu koo jël. Damay léeg-léeg damay ree ba sonn. Dama naan man cër yi ma am actuellement Sénégal, man bi ma nekk parlementaire sax aw ma ko. Maanaam ñëpp ma fonk. Dafa mel ne le Sénégal est en train de me rendre un hommage. Man su ma duggee ci bureau di lijjanti dara, day yomb. Su ma demee police di lijjanti dara, day yomb. Su ma demee gendarmerie di lijjanti, parce que ku la gis rek, lim lay njëkk a wax mooy: "Oh, suñu yaay ngi nii." Léeg-léeg ma ni su ma xam nga, man yaay dañ ma daan tooñee, dama noonu kaas ci affaire douane yi am. Defe naa mu xaw ma boobu temps Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre des Finances. Mu ne ma: "Xanaa yow yaay douanier yi, tey douanier yi nga xëy." Mais man je pense que Sénégal daal mënuma leen fay li ñu ma defal ak ni ñu ma koy rendre. Donc jàpp naa ni man yooyu cëru Yàlla yu ma Yàlla dencal la. Kon man namuma dara, mais jàpp naa ni su ma jàpp daal si Ousmane Sonko, lu wér la, lu sincère, lu àndul ak dara lu dul jàpp ko ba 2029 rek. Foofu laa koy jàpp de, ba 2029, dugal ko palais, dellu si waat fii, tëdd sama kër gi, jàpp sama jàmm.